سمني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود الكدري.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, xeet bi yépp, Cheikh Mouhamadul Muntaxa xafisahullahu wa raahu wa ayyadahu wa nasarahu, ni mu ko daan defee rek, ñi ngi ñaan Yàlla mu yàgg koo def lool na ay ati ati at, niñ ko fekkee ren ñu fekk ko fekkeeti ko ni mu ko bëggee rek. Xam ngeen ne bis bii di bëgg a ñëw di 18 fan ci weeru safar, di bis bu rëy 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 boo xam ne benn bis bu ko gën a màgg ci yoon wi gannaaw bisi lislaam yi amut. Muy bis boo xam ne bisub Sëñ Tuubaa, muy bis boo xam ne mooy bisub ndamam bi nga xam ne ci la am ndamam lu rëy lii nuy jariñoo nun ñëpp ba bisub tey jii, di bis bi nga xam ne ci la Yàlla nangu ñaanam yëpp ba lépp lu nu gis tey ak ëllëg nee na ci bis bii la ko Yàlla defal. Kon muy bis bu rëy rëy, waaye di bis bu rëy rëy ci ñëpp, waaye di bis bu rëy ci moom mii, ndax moom xam ngeen ne sëriñ bi dong mooy itteem, itteewul dara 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 ci kaw suuf lu dul jëmmi Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa rek la bëgg, Sëñ Tuubaa rek ko ñor, dara leneen ñoru ko, leneen lu ko nit di seen sëñ bi dong la cay dàkk, waaye jàkku ci leneen, sëñ bi rek ko ñor. Loolu yi nag moo tax bisam bii rëy ci moom, muy bis boo xamante ne nag bëgg na àdduna sépp xam ko, ba àdduna sépp yëg ko, ñu kañ ci Sëñ Tuubaa, wane ci darajaam, wane ci mooy kan. Bis boobu yi mooy bëgg a ñëw, muy 18 fan ci weeru safar wii. Kon ñun ñëpp nu bokk déglu kilifa gu tedd gi ci kalimaat yi nga xam ne moom la fi daan def, nu dégluwaat ko te fas yéene lu mu wax rek bu noppee fa saasa nu daal di koy def, incha Allah.
Alhamdulilah rabbil alamin, jërëjëf sëñ Moustapha.
Nee na alhamdulilahi rabbil alamin.
Daanaka kàddu yooyu doyoon na sëkk, kàddu yi nga ci wax rek doyoon na sëkk, ndax loolu rek la.
Mu ne kàddu yii rek doyoon na sëkk, ndax loolu rek la.
Kon nag ñoo ngi nuyu ñëpp.
Kon noo ngi nuyu ñëpp.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi.
Bokki taalibe yi, bokki jullit yi.
Bokki réew mi.
Bokki réew mi.
Ñoo ngi nuyu ñëpp.
Noo ngi nuyu ñëpp.
Di ziyaare ñëpp.
Di ziyaare ñëpp.
Bis bi ñëw.
Bis bi ñëw.
Mooy suñu lépp.
Mooy sunu lépp.
Noo am ci tawfeex ju rëy nag.
Nu am ci tawféex ju rëy nag.
Ndax sëriñ bi ci boppam.
Ndax sëriñ bi ci boppam.
Moo nu ko xamal boppam.
Moo nu ko xamalal boppam.
Wax ci lam ci wax.
Wax ci lam ca wax.
Ginnaaw moom léppam sant boroomam la.
Gannaaw moom léppam sant boroomam la.
Mu may nu, nu santale ko boroomam.
Mu may nu, nu santale ko boroomam.
Loolu nag.
Loolu nag.
Day daal di nekk bis bu rëy rëy rëy.
Loolu day daal di nekk bis bu rëy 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 rëy.
Kenn ku ne ci noonu.
Ndax kenn ku ne ci nun.
Lu mu mën ci santale ko boroomam.
Lu man ci santale ko boroomam.
Ginnaaw moo ko waxal boppam.
Gannaaw moo ko waxal boppam.
Lu mu mën kem kàttanam.
Lu man kem kattanam.
Mënul it mu jéem ko.
Lu munut it mu jéem ko.
Defee ko noonu mu ko waxee.
Defee ko noone mu ko waxee.
Mu sant ko, sante ko ko rek.
Sante ko ko rek.
Santale ko Yàlla.
Santale ko Yàlla rek.
Bu loolu wéyee itam kon.
Bu loolu wéyee itam.
Gaa sunu ñu baax ñi fi jiitu woon.
Sun ñu baax ñi fi jiitu woon.
Daanañu santaane ñu jàng ay kaamil.
Daanañu santaane ñu jàng ay kaamil.
Kon nag.
Kon nag.
Ndigal li mooy kenn ku ne ci ñun.
Ndigal li mooy kenn ku ne ci nun.
Ku mën a jàngu kaamil.
Ku mën a jàngu kaamil.
Jàngal ko sa bopp.
Jàngal ko sa bopp.
Njàng mu sell.
Njàng mu sell.
Na nga ko def.
Na nga ko def.
Ku ko mënul.
Ku ko mënut.
Na nga seet ñu ko mën.
Na nga seet ñu ko mën.
Nga tànn ca.
Nga tànn ca.
Jàngulu ñetti kaamil.
Jàngulu ñetti kaamil.
Seeral xol yi ña ko jàngloo.
Seral xol yi ña ngi ko jàngloo.
Loolu nag.
Loolu nag.
Dugal ko rek cant gi ñuy sant la sëriñ bi.
Loolu nag dugal ko ci cant gim nuy gu ñuy santale sëriñ bi.
Mu am ci positif boobu.
Nu am ci positif boobu.
La ca dolli ko.
La ca dolli ko.
Mooy nag moom.
Mooy nag moom.
Dañ ko ameel cant yu bari.
Dañ koo ameel cant yu bari.
Wax ndax man ni ma koy gisee.
Ndax man ni ma koy gisee.
Dafa laaj ñu sant ko ci diggam ak boroomam.
Dafa laaj ñu sant ko ci diggam ak boroomam.
Ndax taxawaay bu rëy bi mu ci def.
Ndax taxawaay bu rëy bi mu ci def.
Diggam ak boroomam.
Diggam ak boroomam.
Jeex tàkk ci moom.
Jeex tàkk ci moom.
Limaalewul dara.
Limaalewul dara.
Boroom rek.
Boroomam rek.
Buñ ci jógee.
Buñ ca jógee.
Sant ko ngir diggam ak yonent bi.
Sant ko digganteem ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Teraanga ju réy yi nga xam ne.
Teraanga ju réy ji nga xam ne.
Moom la saxoo woon.
Moom la saxoo woon.
Diggam ak yonent bi.
Digganteem ak yonent bi.
Loolu dafa aaj ñu sant ko ci.
Loolu dafa aajowoo ñu sant ko ci.
Sant ko itam.
Sant ko itam.
Ci suñu digganteeg moom.
Sant ko it ci suñu diggante ak moom.
Ndax lim nu defal.
Ndax lim nu defal.
Kon ay cant lañ ko ameel.
Kon moom ay cant lañ ko ameel.
Waaye lépp nañ ko yeesal, nañ ko yeesal.
Waaye lépp nañ ko yeesal.
Yóbbu ko ci lim nu digal nu def ko.
Yóbbu ko ci lim nu digal nu def ko.
Muy santale ko boroomam.
Muy santale ko boroomam rek.
Kon la ca dolli ko mooy.
Kon la ca dolli ko mooy.
Muy kenn ku ne ci noonu.
Kenn ku ne ci nun.
Lu mën ci teraanga.
Lu mën ci teraanga.
Jëme ko ci bokki taalibe yi.
Jëme ko ci bokki taalibe yi.
Bokki jullit yi.
Bokki jullit yi.
Dëkkandoo yi.
Ak dëkkandoo yi.
Lu mën ci teraanga kenn.
Luñ mën ci teraanga kenn ku ne.
Ci nun.
Ci nun.
Na ko def.
Na ko def.
Dugal ko ci cant googu.
Dugal ko ci tant googu ñuy sant sëñ bi.
Ci cant googu ñu koy santale boroomam.
Ci cant googu nga xam ne moom la ñu koy santale boroomam.
Loolu kenn ku ne ci nun rek.
Loolu kenn ku ne ci nun rek.
Na ca góorgóorlu.
Na ca góorgóorlu.
Def ca kem kàttanam.
Kem kàttanam.
Def ca kem kàttanam.
Def ca kem kàttanam.
La cay dolliku nag.
La cay dolliku nag.
Mooy bis bi.
Mooy bis bi.
Ginnaaw amuñu bisu ñaareelam.
Gannaaw amuñu bisub ñaareelam.
Ñu gën ci nag yeesal suñu jaayante ak moom.
Nu gën cee yeesal sunu jaayante ak moom.
Ci biir ak ci biti.
Ci biir ak ci biti.
Tey jii ak ëllëg nu jëm.
Tey jii ak ëllëg ji ñu jëm.
Ñu yeesal suñu jaayante ak moom.
Nan ci yeesal sunu jaayante ak moom.
Di ci gën a feddali suñu laxasaay.
Di ci feddali sunu laxasaay.
Ci ni mu ko bëggee.
Ci ni mu ko bëggee.
Luñ mën.
Luñ mën.
Ci jaamu Yàlla.
Ci jaamu Yàlla.
Suñu kem kàttan.
Sunu kem kàttan.
Ñu jiital ko ci liggéey bi.
Ñu jiital ko ci liggéey bi.
Lépp itam.
Lépp itam.
Lu nu mën.
Lu nu mën.
Nu gën a feddi sunu laxasaay.
Nu gën a feddali sunu laxasaay.
Boole kook la ñuy jaamu Yàlla lépp.
Boole kook la ñuy jaamu Yàlla lépp.
Lépp nu fas ca liggéeyale ko ko.
Lépp ñu fas ca liggéeyale ko ko.
Moom am na nu ma koy waxee.
Nun am na nu ma koy waxee.
Mooy góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Nan góorgóorlu ci jaamu Yàlla.
Liggéeyale ko sëriñ bi.
Liggéeyale ko sëriñ bi.
Nan góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi.
Nan góorgóorlu ci liggéeyal sëriñ bi.
Jaamoo ko Yàlla.
Jaamoo ko Yàlla.
Man loolu laa ko gisee.
Macha Allah.
Neexut a lijjanti nag.
Neexut a lijjanti nag.
Waaye lu nekk la, mën a nekk.
Waaye lu mën a nekk la.
Li mu wax moom.
Ndax li mu wax moom.
Muy jëfam.
Muy jëfam.
Muy léppam.
Muy léppam.
Tudde ko, wax ko ñu dégg ko.
Wax ko ñu dégg ko.
Mooy abdun lillahi.
Abdun lillahi.
Xadimun li rasul.
Wa xadimun li rasulihi, di jaamub Yàlla keppe, di liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Mën noo ñàkk jaamu Yàlla.
Nun nag mënunoo ñàkk jaamu Yàlla.
Waaye nag.
Waaye nag.
Ni mu ko waxee rek.
Ni mu ko waxee rek.
Ni mu doon liggéeyal yonent bi.
Ni mu doon liggéeyalee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Nu nit dana war a am jomam.
Nu nit dañoo war a am jom.
Ak positif bu mat.
Ak pëstéef bu mat.
Di ko liggéeyal.
Di ko liggéeyal.
Ni mu doon def rek. Jaamu Yàlla.
Nam doon def rek, jaamu Yàlla.
Liggéeyal yonent bi.
Liggéeyal yonent bi.
Mënu ñàkk jaamu Yàlla.
Ndax mun noo ñàkk jaamu Yàlla.
Waaye nuy jaamu Yàlla.
Nuy jaamu Yàlla.
Di ko liggéeyal.
Di ko liggéeyal.
Kon noonu rek la.
Kon noonu rek la.
Góorgóorlu nag bu baax.
Góorgóorlu nag bu baax.
Ci ni mu ko bëggee rek.
Ci ni mu ko bëggee rek.
Sunu kem kàttan.
Sunu kem kàttan.
Di gën a góorlu ci sunu diine sunu kem kàttan.
Di gën a góorgóorlu ci sunu diine sunu kem kàttan.
Di gën a sàmm sunu taalibe.
Di gën a sàmm sunu taalibe.
Taalibe woom na lool.
Ak taalibe oom na lool. Ak taalibe oom na lool.
Ndax buñ ko seet seet mu nekk adab mardi.
Ndax buñ ko dee seet mooy al adabul mardi, teggin yu Yàlla gërëm.
Te loolu dañuy wax ne yoonu Yàlla yëpp boo ci gën a gàtt.
Te nee nañu yoonu Yàlla yëpp al adabul mardi moo ci gën a gàtt.
Adabul mardi nag moo di taalibe.
Adabul mardi nag moo di taalibe rek.
Kon ñu gën a sant Yàlla bu baax.
Kon nañ gën a sant Yàlla bu baax.
Ci boole gi mu boole sëriñ bi.
Ci boole gi mu ñu booleeg sëriñ bi.
Te góorgóorlu ci loolu rek.
Te góorgóorlu ci loolu rek.
Sàmmonte sunu diine bu baax.
Sàmmonteeg sunu diine bu baax nag.
Te góorgóorlu nag ci sunu taalibe.
Te góorgóorlu nag ci sunu taalibe.
Nan nekk foofu rek sax fa dàkk.
Nan nekk foofu sax fi dàkk.
Kenn ku ne yaa gën a xam sa bopp.
Kenn ku ne nag yaa gën a xam sa bopp.
Gannaaw sa borom.
Gannaaw sa borom. Ku ne yaa gën a xam sa bopp gannaaw sa borom.
Loolu yi nag.
Loolu yi nag.
Kenn ku ne yaa cay soññ sa bopp.
Kenn ku ne yaa cay soññi sa bopp.
Ndax yaa xam sa bopp.
Ndax yaa xam sa bopp.
Foo jara soññ woo rek.
Fu jara soññ woo rek.
Nga soññ ci sa bopp.
Nga soññ ci sa bopp.
Noonu rek la demee.
Noonu rek la demee.
Ñoo ngi jéggal bu baax nag.
Noonu ñu ngi jéggalu bu baax a baax.
Gudd gi moom baax na waaye mën naa ñàkk.
Ne guddi gi moom baax na waaye mën naa ñàkk.
Ñoo ngi sant bu baax.
Ne ñi ngi sant bu baax.
Ci li nu weesu lépp.
Ci li nu weesu lépp.
Fa tabaarakallaahu, liggéey yu rëy romb nañ ko.
Ci liggéey yu, fa tabaarakallaahu, liggéey yu rëy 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 yomb na, romb nañ ko.
Waaye lépp yéwén na.
Waaye lépp yéwén na.
Lépp bokki taalibe yi rek ko def.
Lépp bokki taalibe yi rek ko def.
Te jeexuñu.
Te jeexuñu.
Tey lañ ëpp pëstéef.
Tey jii lañ ëpp pëstéef.
Tey lañ gën a sawar a liggéey.
Tey jii lañ gën a sawar a liggéey.
Dëgg la, ay liggéey yi ngi ci des rek ci kanam.
Dëgg la, ay liggéey ngi des ci kanam.
Waaye sam xel dal na ci rëtëx.
Waaye sama xel dal na ci rëtëx.
Ndax li ñu weesu.
Ndax li ñu weesu.
Kon li ci kanam lu mu rëy rëy.
Kon li ci kanam lu mu rëy rëy.
Day mel ne woyof na toy.
Day mel ni woyof na toy.
Te suñu xel dal na ci ba nga xam ne.
Te suñu xel dal na ci ba nga xam ne.
Dafa mel ne li ñu bëgg a liggéey lépp.
Dafa mel ni liñ bëgg a liggéey lépp.
Noppi na.
Noppi na.
Kooku xel mën na ci dal.
Loolu xel mën na cee dal bu baax.
Kon nag ñoo ngi sant njaboot Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo ne ci sama wet.
Kon ñoo ngi sant njabootu Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne moo nekk ci suñu wet.
Te lañ ma amee lépp ñu jox ma ko.
Te lañ ma amee lépp ñu jox ma ko.
Lañ ma amee nag sax dara lu dul Sëriñ Tuubaa rek.
Te lañ ma ameel kat du dara lu dul Sëriñ Tuubaa rek.
Jox nañ ma cër ndax tudd gi ñu may tudd di tudd sëñ bi.
Jox nañ ma cër ngir tudd giñ may tudd di tudd sëriñ bi.
Cër bu mat sëkk.
Cër bu mat sëkk.
Dara desu ci.
Cër bu mat sëkk boo xam ne dara desu ca.
Doy na ci man wéttal.
Doy na ci man wéttal.
Doy na ci man ab soññ.
Doy na ci man ab soññ.
Doy na ci man ak rafet njort.
Doy na ci man ak rafet njort.
La ca dolli ko mooy bokki taalibe yëpp.
La ca dolli ko nag mooy bokki taalibe bi yëpp.
Xam naa yéen yi am ci man.
Xam naa yéene yi am ci man.
Te lépp man doonuma ci dara.
Te lépp man doonuma ci dara.
Sëriñ bi rek la. Lépp sëriñ bi.
Lépp sëriñ bi rek la.
Lu ma waay jox ci cër.
Lu ma waay jox ci ab cër.
Sa diggante sëriñ bi rek la.
Sa digganteeg sëriñ bi rek la.
Loolu xam naa ko.
Loolu xam naa ko.
Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Kon maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Ñun ñi ko séq.
Ñun ñi ko séq.
Ñun ñi ko séq.
Nun ñi ko séq.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Maa ngi leen sant di leen gërëm.
Taxawaay bi lépp seen bopp lañ ko defal, ndax Sëriñ Tuubaa rek lañ ko defal.
Taxawaay bi seen bopp rek lañ ko defal, ndax Sëñ Tuubaa lañ ko defal.
Waaye nag yëg naa ci sama bopp.
Waaye nag yëg naa ci sama bopp nag.
Am naa ci am naa am amee naa leen cant gu rëy rëy.
Amee naa leen cant gu rëy rëy rëy.
Xam naa yi liñ may yéene.
Xam naa liñ ma yéene.
Sëriñ bi rek lañ ma yéene.
Sëriñ bi rek lañ ma yéene.
Loolu nag ku ko yéene desul loolu.
Loolu nag ku ko yéene nit deseloo ko dara.
Kon ñoo ngi sant.
Kon noo ngi sant bu baax.
Ngi sant njabootu sëriñ bi.
Di sant njabootu sëñ bi.
Njabootu sëriñ bi sax waaye moom ci aada rek mënu su ko ñàkk a wax.
Ci aada rek njabootu sëñ bi ne bu ñu ko waxee ci aada rek mënu su koo ñàkk a wax.
Waaye waxuma la sax taalibe yi.
Waaye waxuma la sax taalibe yi.
Waaye jaamur boo xam ne bëgg nga Sëriñ Tuubaa rek.
Waaye jaamur boo xam ne sax bëgg nga Sëñ Tuubaa rek.
Yaa ngi ci biir.
Yaa ngi ci biir njaboot googu.
Kon nag maa ngi sant ñëpp.
Kon nag maa ngi sant ñëpp.
Ñu jullit yi yëpp.
Jullit yëpp.
Dëkkandoo yi yëpp.
Dëkkandoo yëpp.
Ñu ngi sant ñëpp.
Ñi ngi sant ñëpp.
Di leen xamal ne bis ba bis bii.
Leen xamal ne bis bii.
Ñun ñëpp jullit yëpp ko bokk.
Jullit yëpp a ko bokk.
Ndax ndamal lislaam rek.
Ndax ndamal lislaam rek la.
Sëñ Tuubaa ndamal lislaam rek.
Sëñ Tuubaa ndamal lislaam rek la.
Samp boroomam rek.
Samp boroom rek la.
Kon ñëpp ko bokk.
Kon ñëpp ko bokk.
Kon nag mu ngoog.
Kon nag mu ngoog.
Liggéey baa ngoog.
Liggéey baa ngoog.
Moo xam lu teew li muy cant gi.
Lu moo xam lu teew li mooy cant gi, muy cant gi, li teew li muy cant gi.
Waaw, la ca des lépp.
La ca des lépp.
Mooy liggéey bi.
La ca des lépp mooy liggéey bi.
Nanu ci góorgóorlu.
Nanu ci góorgóorlu bu baax rek.
Luñ ci néew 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 doole.
Luñ ci néew néew doole.
Fas yéene cee sax dàkk.
Fas yéene cee sax dàkk.
Te am xel mu dal nag bu baax a baax.
Waaw, nee na nag nañ am xel mu dal bu baax a baax nag.
Te rafet njort bu baax.
Te rafet njort bu baax nag.
Loolu rek la.
Loolu rek la demee.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Alhamdulilahi allasi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Xanaa di jégalu bu baax rek ak booleeg jaaxle ci fu ma war a jaar, ndax ku dégg kàddu sëriñ bi ci kawe gi mu kawe te bayuur genn wet, ku ko dégg ci diggam ak bokk jullit yi, diggam ak ñu bokkal Sëriñ Tuubaa, diggam ak bokk taalibe yi, ak soññ gi ñu soñ war a soññ suñ digg ak suñ boroom ak suñ digg ak Sëriñ Tuubaa. Kon dañuy ñaan ci Yàlla ci barke Sëriñ Tuubaa suñ boroom gën ko fee bàyyi lu yàgg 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 ba naalu rëy wii di sumb rëy wii nekk ci kanamam Yàlla suñu Boroom doole ko kàttan ak wér ba lépp sotti ci loxoom ci barke Serigne Touba. Kon ñu ngi koy ñaan bu baax tey sant rek. Xanaa wax ji moom daanaka du gudd, ndax sëriñ bi wax na lépp, wax na niñ war a waajal bisu ci njàngu alxuraan ci ñetti kaamil yi ak ni mu ko diglee. La ca des it wax na bernde yi nga xam ne sëriñ bi ko santaane woon, tàmbali woon ko, ndax bis bii mooy bis bi nga xam ne ci la fi sëriñ bi bàyyi ko woon, suñ Boroom di ko nattu muy liggéeyal Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ngir daraja ju kawe ji nga xam ne xemmeemoon na ko ci bi mu defee i'tikaaf, muy bokk ci waa ahlu Badr. Te Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xamaloon ko ne loolu kat faat na, ndax la ko doon maye jeex na, mooy tuur deret, li ci des mooy jihaadu nafsi ak boole ak noonu yu am doole te am kattan yoo xam ne ni bariwaa na ko ak si fii nga toll. Bu ca jëmee, bu demee ba ci bu ko Yàlla dimbalootu ak ngëmam sax day rekki ko. Waaye sëriñ bi nag xamal ko ne ruu gi da laa bindut ba xam lu mu attan lu mu attanut, waaye bu ko attanee rek jom ji ak fit wi attan na ko. Mu ràngoo ko nag nattu yu metti, liggéey ko ba liggéey bi sotti, ba liggéey bi sotti ci njaareem nag, ba suñ boroom ni ko sëriñ bi nettale woon ci at mu mujj ba, Rasulullahi xamal ko ne mboolem shayatin insi wa jinn yëpp maase nañ dajaloo jëme seeni pexe ci yow, te yaakaari mbooloo duma ko tas. Léegi nag faaw nga sàkk pexe. Sëriñ bi nee na fi ma ne tekk di waaj di bëgg a fuglante nattu bi, ndax lum diis diis dana ko jéem a dékku. Suñ boroom xamal ko ne nattu bi jeex na, li ci des lépp ak pay la. Loolee nag mooy bis bi ñuy màggal, mooy bisu pay ci sori du 1918. Kon sëriñ bi màggal na ko lu yàgg door ñu bis Tuubaa. Kon muy bis boo xam ne lam ci santaane woon, dafa waxoon ne na ma ci ñëpp santale Yàlla, li tàmbalee ci ganaar ba ci gëléem. Mooy kon lu ci waay man lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, waaye lu mu rëy rëy it bu ko yéemu. Kon loolu nag moo dox ba agsi ci sëriñ bi, moo koy fàttaliwaat bokk taalibe yi. Kon ñuy ñaan ñu gën koo sellal rek ni mu ko diglee, bañ caa ëppal, bañ caa yeesal, te xam ne ndigal moom ni mu ko santaanee rek ab caabi la, bu ëppee du ubbi, bu yeesee du ubbi. Kon ni ko sëriñ bi santaane, ñun ñëpp nañ maase ci sellale ko noonu. Buñ ko defee rek suñ defarug àdduna ak àllaaxira dana ci nekk. Te màggal gi moom fàttali rek la, waaye la Sëriñ Saaliw daa wax rek lu yomba organiser la, ndax nee na taalibe bu ne dana fexe ba këram jëkk. Loolu kon mooy màggal gi. Kon nag sëriñ bi ni mu ko waxee, woo na ci bokki lislaam jëpp, ngir xam ne fii mu toog dafay toogal Serigne Touba, te Serigne Touba moo doon Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Te mboolem ñi seqal diine ji di kilifa diine yi, kenn ku ci ne cër bu nga ko sédd ci sa digg moom xam na ko, waaye cër buñ ko sédd rek moom sédd na leen cër bu ko ëpp. Kon mi ngi koy ànd ak ñoom comme ni mu ko waxee ci biir kàddoom, di leen ko yëgal, di ko yëgal bokk taalibe yi, di sant nag njabootu Serigne Touba gi ni mu ko waxee ci làmmiñam, muy cant goo xam ne daanaka jëru ma di ci duggaat, ndax fa mu àgg mun ma ci àgg. Kon la mu wax loolu jërta del siwaat, jeexale ko rek ci xam le ne bis bi kon ren mi ngi tolloog dibéer, dimanche ci 2 fan ci weeru août moom la doon. Kon bokk jullit yëpp ak bokk taalibe yi ñu xamee ko noonu, jeexale ko rek ci liggéeyam bu rëy bii nga xam ne nam ko waxee woon nag, am na tawféexi ndigal li action mu jotale ko bokk taalibe yi, waaye yëg na doxin wi ngeen ci def ba liggéey bi tàmbali na. Bi mu tegee xeer wi, na ko sëriñ bi defoon ci jumaa Njaaréem ji rek, ci loxoom yu tedd yi, mu tegal boppam xeer wi ci biir koor gi. Liggéey bi tàmbali na ba day liggéey bu rëy rëy nag, na mu ko waxee woon rek, dañoon bu fekkee li fi ne 1 milliard la, te li ko war a defar di 100 milliard nañ ci ne ba kër muy àgg. Kon nag ñëpp xam ne li fi déggu ndigalu ne sëriñ bi ne liggéey bi mat na, amatuñ jëndi, waratuñoo am jënd yitte lu weesu liggéey bi àgg. Liggéey bi nag lépp teg na ci yoon, ndax sëriñ bi tànn na kuréel goo xam ñoo koy saytu. Weer wu jot Danañ daje fii ci jumaa ji, ñëw saytu liggéeykat yi, xool ñi fi nekk ak fi ñu toll ci liggéey bi. Ingénieur ak technicien yi fi nekk itam, ay alxames jot danañ daje, ndax duñ seq benn jéego te xooluñ ko ba xam lañ def baax na am déet. Kon ca koor gi ba nëgë ni ñu ngi ci biir liggéey bi. La ci jiitu nag mooy baat ba mu njëkkoon wax ca ba mu koy woote, daa waxoon ne li jiitu ci liggéey bi nag mooy sécuriser ko. Loola nag sori na, am na ci loo xam ne liñ doon def sécuriser ci biir jumaa ji ba nga xam ne ndox ak nab ak dara mënatu koo yàq. Loola moom balaa weer wii dee nga xam du àgg ci màggal gi, loola biir loolu dana àgg. La ca dolli ko waat mooy dal bi nga xam ne am dañ ko war a yeesaa defaraat ko. Looloo ko tënkoon ba mënuñ ci woon a jëm, ndax ñaari liggéey mënuñoo daje. La ca des it mooy yokk bi nga xam ne sëriñ bi yokk na ko, nga xam ne ay junni nit danañ ci mën a julliwaat ci soow bi. Loolu itam société yi koy liggéey dafa am lu ñuy wax bureau d'étude bu ñuy wax Steven, nga xam mooy topp liggéey bi, ak bu ñuy wax Géomat, mooy xool moom itam nab bi ak suuf seeg lim attan lim attanut ak plan béton armé yi. Waaye yooyu yëpp àgg na ba gas nañ ko fi ne. Xam ngeen ne foofu dafa xaw a jege nab, waaye loolu lépp saafaraw na ba teg nañ fa ay dalu yu rëy yoo xam ne benn bu ci ne mën na 2 tonnes ak genn wàll ngir mu téye miir bi nga xam ne sëñ bi daal defoon na ko fi ngir mu bañ a wàcce. Looloo xaw a indi lu nuru yeex-yeex, waaye tàmbali na. La ca desit mooy ñaari soro yi nga xam ne Sëñ Sidi Moussa defoon na ko fi, moom itam daa bokk ci li ñuy protéger. Te entreprise bi du sañ a seq jéego te biir contrôle bi validé ko mu door a jàll. Te lu ci ne day jëlub diir. Looloo waral liggéey bi, waaye lépp fi ne mi ngi dox bu baax a baax a baax. Te du yàggit, délai yi ñu joxe ñoom fas nañ yéen respecté ko. Li ci des mooy entreprise bi koy def mooy Eiffage, mooy def gros œuvre bi, bokkut ak nag finition yi ak décoration yi. Architecte bi nga xam ne moo ko yor itam ñaari architecte la. Benn bi architecte la boo xam ne la ëpp ci Makka ak Madina moo ko defar, waaye mu ànd ko beneen architecte boo xam ne taalibe la ci dëkk bi, ak yeneen yi nga xam ne fàtte naa ko ci biir bi may lim. Waaye lu ma juróomi kuréel ay cabinet yoo xam ñoo saytu liggéey bi di ko taxaw ba tax ba luñ ci jàll rek dana wóor, dana am garantie bu wóor boo xam ne lu ci ne danañ wax ne lii mën naa am ay téeméeri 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 at. Kon mi ngi sori bu baax. Kon loolu foofu la ñuy jeexale kàddu yi, di ci soññ bokk taalibe bi yëpp, xam ne sëriñ bi xam na ne jëf ji jiitu na laaj bi, waaye nag jëf ji moom bëgg a dimbale nit ñi rek a tax. Ndax Sëriñ Tuubaa ba muy santaane jumaa ji daa waxoon ne ku ne na joxe 28 muy sa njotug sawara. Booba tàmbali liggéey bi rek la woon. Kon nag nañ xam ne nii ko sëriñ bi tàmbalee it noonu lañ ko fas yéenee ànd ak moom ba liggéey bépp àgg. Lépp sëriñ bi nag waxoon na lu leer, dafa waxoon ne sasuma kenn dara, laajuma kenn dara, waaye lu waay indi ma defal la ko ci. Waaye lu ko ci waay indil itam dana la ko defal foo xam ne dana la jariñ ci àdduna, dana la jariñ ci àllaaxira, dana nekk sag def, nekk sag jab, ndax loolu sëñ bi ko ci daali woon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
مني الله عند الجاول إبليس إذ ناديته بيا ولي نفى لغير الله قبل سندري بأهل بدر الأسود الكدر.